الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Banndiraaɓe juulɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, emin calmina on salminaandu Lislaam, emin mbiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Emin njuuro on e aljuma o, ñaagaade Allah yo Allah jaɓan en kala ko ndewɗen heen Allah. Yo Allah waɗan en moƴƴere, yo Allah rokku en hawrude aljuma garoowo, tawa eɗen kisi, eɗen kisra. Mbaɗen no ngoownoɗen waɗde duwanaade faatiiɓe ɓe. Mbaɗen Fatiha gootol, Salatul Fatihi, Qul huwa Allahu laabi 11, nulɗen ɗum ruuhu maayɓe juulɓe, yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe.
Mbokki jullit yi, imaam nee na gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu jàng Alfatiha benn yoon, ñetti peru Salaatul Fatihi, 10 Qul huwallahu ak benn, mu ñeyal suñu way dawla yi. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem seen kaw.
Rahmatullahi alayhim wa ala amwatil muslimin, rahmatullahi alayhim wa ala amwatil, yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe. Yo Allah watton fooftere maɓɓe. Yo Allah faɓɓin en caggal maɓɓe ko juuti. Banndiraaɓe, hannde khutba men o ko siftinde en e waajaade men, waajaade koye men. Holko woni ɗum? Sabu Joomiraaɗo wi: "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Siftin, siftinde ne nafa juulɗo. Ɗum noon ko ganndunooɗo huunde walla gannduɗo huunde ɗeɓi yejjitde ɗum walla welsindaade ɗum, ko ɗoon siftintee.
Imaam nee na gannaaw loolu, dañuy sukkandiku ci waxu Borom bi tabaaraka wa taala bi mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nay fàttaliku, di fàttali, loolu dina njëriñ ñi nga xamante ne ñoom la ñuy fàttali di ay jullit. Kon nag doomi Aadama léeg-léeg aywa mu am càggante, mu fàtte, te day laaj ñu daal di ko fàttali.
Ɗum noon, enen fof kulen Allah, mbacctoɗen e ko njiyeten ko, e ko naneten ko. Ñalawma fof neɗɗo no foti waaccaade e oon ñalawma. Sabu Joomiraaɗo wi: "Innama yatadakkaru ulul albaab." Miccotooɗo, waaccotooɗo, ruttoo, waajoo hoore mum, ko joomiraaɓe haqqille. Joom haqqille noon woni ƴeewoowo ko yahata, ko firtata, ko waɗata ko ñande fof, aɗa waaccoo heen hoore ma. Ɗum ɗoon woni ko Joomiraaɗo yamiri.
Ne bis bu jot ñu gis, ñu dégg. Bis bu jot ñu gis, ñu dégg. Suñu Borom nee na ñi nga xamante ne dañuy waar seen bopp, yedd seen bopp, ñooñee de ñoom ñooy ay borom xel dëgg. Ñooñee de xam nañu li leen war, xam nañu lu leen warul, aywa, ba ñu yedd seen bopp, ba ñu waar seen bopp.
Joomiraaɗo o haaldi e men e Qur'aana o, Qur'aana makko tedduɗo o. Kala janngoowo ɗum, neɗɗo fof, juulɗo fof no foti janngude ɗum, sabu ko lettre mo Allah winndi, fayri ɗum e leñol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, walla ni e aduna o fof. Ɗum noon, neɗɗo o, so tawi aɗa jannga Qur'aan, yaa waano Allah ko aan haaldata, mbayaano aan kala ko yamiraa toon ko aan yamiraa, kala ko haɗaa toon ko aan haɗaa.
Ne Alquraanul Karim bataaxal la bu bàyyeekoo ci Borom bi tabaaraka wa taala, jëm ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, walla bataaxal bi suñu Borom def ko bind aduna wërngal këpp. Ndax bataaxal joojee, soo ko jàngee, li ci nekk ci ay digle, jàppal digle yooyee, yow mi ko jàng, yow lañ ko sant. Su dee danga ci jàng li nga xamante ne ay tere la, Tere yooyee waat nga jàng si biir Alquraanul Karim, jàppal ne yow la ñuy waxal, yow la ñu tere na nga bàyyi.
Ɗum waɗi Joomiraaɗo wi, "Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun." Ɗum Qur'aana o no woni heen waaju mo ngannduɗaa no jogii ɓernde walla haqqille mo faamirta. Ɗum noon Qur'aana o tan ko waaju.
Ne Alquran ji ñuy jàng war na waar ku nekk, war na yedd ku nekk. Kon Alquran ji ñuy jàng, suñu Borom nee na waaraate la, suñu Borom nee na tamit ku nekk mun nga si jàngee, ku nekk tamit mun nga si yedd sa bopp.
Noon Alquran o no waawi won ɓe ngannduɗaa mbaawaa janngude ɗum walla so njanngii faamataa ɗum. Kono no woodi waaju goɗɗo mo ngannduɗaa ko terre à terre, ko neɗɗo fof no faami ɗum, neɗɗo fof no anndi ɗum, woni ko wiyetee ko maayde. Maayde, neɗɗo fof no anndi ɗum, hay kaangaaɗo no anndi ko woni maayde. Ɗum noon, maayde tan yoni wonande en waaju. Sabu Joomiraaɗo kañum tan heddotoo, kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kam yimɓe fof ko ɓe yahooɓe, so wonaa Allah heddotoo ɗum kam, enen fof eɗen nganndi ɗum, sabu moni fof ubbi bammum walla miñum walla mawnum, ñande fof eɗen njiya yimɓe ne njaha, tiiɗɓe ɓurɓe en tiiɗde, ɗum noon aɗa anndi annene a waawaa jaccinaade ka jahoowo.
Ne Alquran ji war na waar ku nekk, ndax li si nekk si ay kéemtaan, li si nekk si ay ngëneel. Kon nag Alquran am na ku koy jàng dina comprendre prix mi, am na ku koy jàng du comprendre prix mi. Maam nee na waaye am na li nga xamante ne loolu lu tubaab bi tuddee terre à terre la. Lu mel ni doomi Aadama nekkoon fi wàcce liggéey daal di faatu. Loolu moom kenn ku nekk aywa xam nga kii de yéen a nekkoon wàcce na liggéey, wuy na Borom bi tabaaraka wa taala, walla sa wayjur bi nga gënoon fonk, walla aywa sa sëriñ bi nga gënoon fonk, walla sa kilifa ji nga gënoon fonk, walla sa doom, walla sa rakk, walla sa mag.
Ɗum noon Joomiraaɗo ɗum waɗi o wi'i, "Aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin musayyada." Kala ɗo mbaawɗon waɗde, kala ɗo mbaawɗon mooftaade, kala ɗo mbaawɗon suuɗaade, maayde koko tawoowo on toon tan. Eɗen nganndi alaa ɗo neɗɗo waawi suuɗaade e aduna o tawa maayde arataa e mum.
Doomi Aadama mënul làqu fenn ci àddina. Suñu Borom nee na foo leen mënta nekk, dee dina leen fekk foofu, donte ci biir ay xur ngeen nekk, dee dina leen fekk foofu.
Ɗum noon aayeeji garooji na haala affaire maayde no heewi, hadisaaji kaalooji maayde kadi no heewi. Yoni heen tan hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi: "Aksiru min dhikri hadimi ladhat, fa innakum idha dhakartumuhu fi diqin wassa'ahu alaykum wa raditum bihi." O wi: hebbinoɗee onon jiyaaɓe Allah ɓe, so on njiɗii hisde ko ciftorton hono maayde. Maayde so arii, kala ko feewnoo fof bonnat ɗum, fusa galle, sarondira dental. Ɗum ɗoon so tawii noon Allah walliima a siftorii maayde, aɗa wonnoo e caɗeele baasal, so tawii arii e ma, ɗum ma newo e maaɗa, sabu baasal ngal ma wii aduna goɗɗo no woodi, no waawi Allah waɗana mi toon moƴƴere, ma wele kadi ko Allah fawi e dow ma, sabu wonɓe o wari, aan aɗan wuuri, aɗan woni, aɗa ñaama, ɗum tan yoni. O wi so tawi a waɗii ɗum, fa ujirtum, njoɓeɗon. Wa in tadakkartumuhu fi ghinan, so tawi a siftorii maayde e ngalu, baghadahu ilaykum, o aynu ma jawdi ndi, mbiya ndi ɗo jawdi ndi jogiimi ndi o, so ko heewi heewi fof ko mi maayoowo, ngitta heen, cakkoɗaa heen, keɓa heen baraaji, nganndaa ka a woppat ko ɗo tan jogorɗaa woppude, ngardinaa heen. Ɗum noon maayde koko waajotoo ɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee luy waar doomi Aadama la. Baatu dee li mu ñëw si Alquraanul Karim du xaaju jeex. Li sunna jàngale waat di hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li si dikk si ay hadis du xaaj du jeex. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo buggee noppalu, del di fàttaliku li nga xamante ne mooy dee. Ndax Aywa, soo xamee yow doomi Aadama, am na beneen, aywa, bërëb bi ngay tàbbi, nga bàyyi ko fii si àddina, dem àllaaxira. Aywa, bu boobaa di nga noppal sa bopp si anam yépp, noppal say mbokk si anam yépp. Alal ji nga yor waat, lu mu bari, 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 nga ne alal ji de, su ma deewee fii laa koy bàyyi, waaye xaaral ma génnee si li nga xamante ne ñii seen loxo jotul seeni ginnaaw, ma jox leen si, ma baaxee leen si, mu njëriñ ma fii, njëriñ ma ëllëg waat.
Noon subaka fof Joomiraaɗo na waajoo en, na holla en hoore mum, na holla en ko ɗo mbattintoɗen. So a yehii to jenaale, ma yii toon ɓurɓe ma jawdi, ma yii toon façon ɓe poɗɗa, ma yii toon joginooɓe laamu, ma yii toon, ma yii toon. Ɗum noon, aan so tawii ka kaqqilɗo, aɗa anndi aan nene ko ɗo lelotoɗaa. So a anndii ko ɗoon lelotoɗaa noon, ma ƴeew holno keblontoɗaa to paaɗaa to.
Ne bis bu jot, ñu dem sëg ya, gis li fa nekk. Sëg ya ñi fa nekk, am na ñi nga tollool, am na ñi nga xamante ne ñi nga, aywa, ëppale niveau, am na ñi la ëppale niveau waat. Ndax di nga fa gis sa kilifa bi ngay ne sa sëriñ la, moom nga gënoon ormal si kaw àddina, mu ngi nii tëdd, yaa ko yóbbu foofu. Walla kii ñu ne président de la République la, moo jiite woon réew, mu ngi nii tëdd. Te xam nga ne ñooñee yow gënoo leen benn yoon, da nga jàppoon naam nga ñoom ñoo la gënoon. Waaye nag loolu su waarul ab doomi Aadama, dara dootul waar doomi Aadama.
Ɗum noon, tinnoɗen e aduna o no ndogirten heen. So a yii yimɓe ɓe no mbaɗirta ni, cikkata ni ɓe cikkat ko ɓe maayata. Ɗum noon, so neɗɗo anndi ko maayoowo, ma wood ko reenti, ma wood ko waasi waɗde, ma woppu jawdi janane, ma waas janfaade, ma waas funtude. Ɗiɗo fof nganndaa ka maayoowo, aɗa waɗa ɗum, ɗum ɗoon no hulɓinii.
Doomi Aadama yi ni ñuy kër kër yi si ginnaaw àddina, wax dëgg Yàlla, doy na waar lool, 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 lool. Soo xamee ne aywa yàgg-yàgg yow dee, dee dina dikk si yow, aywa doo wor kenn, doo lekk alal jaambur, doo def naka sudul noonu. Bu boobaa soo xamee lii dee dina dikk, lii yëpp de du la ko jaral.
Umar ibn Abdul Aziz o waɗi khutba mo ngannduɗaa ko khutba o ko amma e shamil, koko mofti fof. Khutba o, o wi ko aan neɗɗo o, anndu a tagaaka, Joomiraaɗo tagaani ma tan e fijirde. Neɗɗo woto sikku ko gaddaaɗo ɗo e aduna tan ko fijirde, alaa but mo waɗa, ko yo waɗ fodde waɗ ɗum. Joomiraaɗo joofiima, joofiima en ko poɗɗen waɗde e ɗemngal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O anndini en kadi ko poɗɗen woppude. Ɗum ɗoon noon won ko tagireɗen, won but mo tagireɗen.
Umar ibn Abdul Aziz am na waxtaan ji mu def, waxtaan joojee lu mat a bàyyi xel la. Nee na doomi Aadama war na xam, xam boppam, xam boromam. Xam boppam, xam boromam mooy lan? Mu xam am na lu tax suñu borom sàkk ko. Li tax suñu borom sàkk ko nag, loolee moom doomi Aadama war na si àddu, war na ko déggal, war na ko def.
O wi nganndaa kadi, walam yada shay'an min amrika suda. O woppaani hay huunde e geɗe ma koko dunna. Huunde fof koko tonngete, hay so ko misqala zarratin, khayran ɗum koko winndete, sharran koko winndete. Kala ko mbaawɗaa waɗde e moƴƴere, malaykaaji na elta, ko ɓe ndariiɓe tan pour winndude geɗe ma, ɗum noon alaa ko ngoppanaɗaa.
Ne doomi Aadama war na xam waat suñu borom bàyyiwu ko dara, bàyyiwu ko tamit mu nekk rek mel ni béy ak xar, bàyyi la rek ngay def li la neex, di dem fi la neex. Déedéet, lépp loo def, su dee mbaax la, am na malaaka yi nga xamante ne dañuy noter mbaax yi nga def. Su dee tamit safaan la, lu bon la, am na malaaka yi nga xamante ne dañuy noter tamit safaan ja nga def.
Ɗum noon no woodi rendez-vous mo ngannduɗaa, mi'aad mo ngannduɗaa, yanzilu Llahu azza wa jalla lil hukmi wal qada baynakum. Joomiraaɗo subhanahu wa taala rokki en rendez-vous, woni ñande yawmal qiyamati, yimɓe fof ma pottu e dingiral gootal, alaa o gila Aadama haa battindiiɗo jibineede, ma ɓen pottu toon. Joomiraaɗo ara noon, Waɗa en comptabilisé, régla en enen fof, moni fof ko waɗnoo fawe e yeeso mum, yiya ɗum, Joomiraaɗo ñaawa ɗum. Fa khaba wa khasira man kharaja min rahmatillahi wa hurima aljanna. Perti noon mo ngannduɗaa welsindiima ɗo e aduna, dañi temps jaajɗo, waawi gollude heen ko heewi, gollaani heen hay huunde, haa o naatoyi aljanna, aljanna o no yaaji, arduha samawati wal ard, ne yaajani alardi e asamaan fof, leydi e asamaan fof, no fotiri ni mbasa dañde heen place, ɗum ko welsindaade.
Ne suñu Borom àppal nañu ëllëg yawmal qiyaama, dinañu taxaw si kanamam si benn ëtt, di ko dalee yonti Yàlla Aadam, aywa, ba si ki si mujj juddu ak ki si mujj faatu, ñépp suñu Borom dina leen dajale si benn ëtt, si benn bërëb, mu daal di leen àtte si bërëb joojee. Kenn ku nekk li nga defoon, mu daal di la si àtte. Waaye nag perte na ka nga xamante ne waroon na liggéeyal boppam. Aywa, liggéeyal boppam mooy lan? Mu am ngërmalu Borom bi àddina ak i àllaaxira. Aywa, àllaaxira mu tàbbi si yërmande Borom bi, mu waroon ko def te defu ko, te aljanna joojee yaatuwaayam ëpp na asamaan ak i suuf. Kon nag ku waroon def ay mbaax ak njub ak tàbbi si yërmande Borom bi defu ko, kii de perte na.
O wi, "Ala tarawna annakum fi aslabil halikin wa sayahlifukum ba'dakum alhalikun." O wi, "Onon njaltuɗon ko e keeciiji halkiiɓe, yani jibinɓe mon ɓe ko maayooɓe, jogorɓe ɓe jibinton ɓe ko maayooɓe, alaa keddotooɗo ɗo."
Ñi leen meññ dañuy faatu, ñi ngeen meññ tamit dañuy faatu, kenn du fi des ci àddina.
O wi, "Wa kullu yawmin wa laylatin tusayyi'una ghadiyan wa ra'ihan." Ko subaka fof neɗɗo no duusa mo ngannduɗaa ko poɗɗo dawde, ɓe nawe subaka, ɓe nawe kikiiɗe. So a yehii jenaale subaka a dariima toon gila 7 heures, puɗɗotoɗaa ko yiide otooji ɗi na ngara, ngona toon haa 18 heures, otooji na ngara, ɓee ɗo ko dawol, ɓee ɗo ko kirnol, noon tan wonirta.
Te àddina nii la, ñii dañuy xëy, ñii dañuy gontu. Soo demee sëg ya, 7 heures du matin su la fa fekkee, di nga gis ñu ñuy indi ba heure bu ñuy tëj sëg yi, di nga gis ñuy indi, ñii dañuy xëy, ñii dañuy gont.
O wi ɓe ngadda toon ɓe, tugayyibunahum fi sab'in min al ardi, ɓe ngadda toon ɓe, on mbaɗataa ɓe e paleeji, on mbaɗataa ɓe e galleeji jooɗɗi, ko ɓe njogii martaba martaba fof, on ceekat leydi tan, mbaɗon ɓe e nder leydi ndi kadi, on mbaɗataa heen darab, on mbaɗataa heen hay njegenaay, ko noon tan joomum lelorto.
Ne ñi ngeen di indi, doo leen def ci seeni palais, walla seeni gratte-ciel, walla seen R+2, R+3, déedéet. Soo leen ñi ngeen indi, dañ leen di indi rek, aywa, gas pax ba mu xóot, ngeen daal di leen dugal ci biir. Aywa, du ñu yóbbaale lal, du ñu yóbbaale darab, du ñu yóbbaale njegnaay.
O wi ɓe ngoppii ɗo jawɗeele maɓɓe, ɓe ngoppii ɗo yiɗɓe maɓɓe, ɓe ngoppii ɗo ɓesngu maɓɓe, ko kanko, ko neɗɗo gooto o tan yahata, alaa duusoowo mo.
Bàyyi nañ fi seeni alal, bàyyi fi seeni soxna, bàyyi fi seen njaboot, ñoom kott ñoom ñooy dem.
O wi so naati noon o fuɗɗo hasbeede, o hawra e ko golli ko, ko ardini ko, ɗum kam ko moƴƴere wonande mo. Ko woppi caggal ko, alaa ko nafata mo, sabu jawdi ndi nafataa mo. Ko gollunoo ko, ardinnoo ko, ko tan ɗum tan o tawoyta toon.
Li mu jiitaloon, loolu lay fekki ci kanamu Boromam, tabaaraka wa taala. Su ko duggalee ci biir bàmmeel rek, ba nit ñi won ko gannaaw rek, bu boobaa day commencé layoo, commencé aywa layoo diggante ak Boromam.
Ɗum waɗi o wi, "Fattaqullaha qabla nuzulil mawt." Kulee Allah ko adii nde maayde arata, sabu so maayde arii, occasion gasii, ko rokkenoɗaa gasii, a waawaa gollidde caggal muɗum. Ɗum noon, waɗee feere, kulon Allah, ngollon ko moƴƴi ko adii nde maayde arata. Maayde so arii, c'est fini, fof uddaama.
Moo tax ragal leen Yàlla laata dee di dikk ci yéen. Ndax aywa, da ngeen war ragal Yàlla laata dee di dikk ci yéen. Su demee ba dee dikk ci yéen, bu boobaa dara dootul am.
O wi, "Ka anna al mawtu fiha ala gayrikum qad kutiba."
Way kono so aɗa nawa neɗɗo o, aɗa ubboya ɗum, nawa aɗa ubbi ɗum, aan aɗa jaggi ko kanko tan, aan kam a jeyaaka heen. Aɗa téléphone, jogoo téléphone ma, min ngubba oɗo jooni jooni, min ngara. Hay inchallahu alaa heen. Ɗum ɗoon noon cikkaa ko oɗo tan foti maayde, aan a jeyaaka e maayooɓe ɓe.
Nga foog ne ki nga yóbbu rek moo war a dee, yow mii ko gunge waroo dee. Nga yor sa téléphone, yaa nit ki woo la, nga nekk si biir armeel yi, ay maa ngi ñëw léegi léegi, am na ku ñu gunge rek, suñ ko robee ba noppi rek dañu ñëw léegi léegi, doo sax boole incha Allah, nga foog ne yow doo dem, kii nu mu demee, yow tamit noonee ngay demee.
O wi, ka anna alladi tusayyibuna min al mawt, min al amwati safarun amma qalilin ilaykum raji'un. O wi, way kono ɓe nduusoton ɓe, ɓe nawoyton oɗon ubboya ɓe, way kono duusde neɗɗo tan e aéroport, miɗan yaha Saint-Louis, mi avion gartoowo o mi arta heen. Sabu ɓeen so njehii ɓe ngonta artude, enen fof eɗen nganndi kala jaaɗo wona gartoowo, wona ɗum. Kono noon aan nawoowo o nawataama tan, way kono ko baynondiral tan hakkunde neɗɗo e sehil mum e avion. A miijotaako heen, a waaccotaako heen. Min de ñalawma ma ar, min nene mami nawe hono ni, mi wonta artude la, ruju alaa heen.
Mais yow mi yóbbu nit ki ca armeel ya, waroon nga waaru si loolu, nga waar sa bopp si loolu, nga xam ne kii nga yóbbu, yow tamit yàgg-yàgg dinañ la taxañ yóbbu la comme ni nga yóbbee ki nga yóbbu. Melul nekk aywa ngay gunge nit ki aéroport, mu ngi dem Saint-Louis, moom dem na, yow dellu nga sa kër, déedéet, melul noonu.
Ɗum noon, o wii, so tawii aɗa jogii geɗal e ndonu, gila waaji o ubbaaka, gila omo maayi, aɗan miijoo ko poɗɗaa heɓde e ndonu ma, ko poɗɗaa heɓde ko, ellee a yejjitii aan nene, ka jogorɗo maayde, ka doneteeɗo aan nene.
Mais ki nga yóbbu di ko robi, yaa ngi xalaat li nga war a am, li nga war a doon si li mu bàyyi, alal ji mu bàyyi, kër yi mu bàyyi, bien yi mu bàyyi, li nga si war a doon, yow kay loolu ngay nekk di xalaat, xalaatoo kay moom mi nga yóbbu, yow tamit yàgg-yàgg, ëllëg si biir, yow tamit noonee lañ lay yóbboo.
Noon jiyaaɓe Allah en miijo, kala miijiiɗo an ƴeewi aduna, janngi aduna no foti janngirde ɗum, ma anndu aduna o ko daaru mamarrin la daaru maqarrin. Aduna o, so a ƴeewi ɗum, ngannda ko woppi, ko nawi taaniraaɓe, nawi baabiraaɓe, nawi musidɓe. Annene ngannda ko galle tan mo ngannduɗaa koko wirta, alaa ñiiɓoowo heen. Moɗɗo ɗum noon, woto gollu heen gollo mo ngannduɗaa ko jooɗiiɗo tan haa abada. Aɗa calcula 2030, 2038, a anndaa holnde ɗum tawat ma, holto ɗum tawat ma. Ɗum noon aɗa calcula, aɗa waɗa heen projet ji, jaggu tan ñalawma fof, janngo no waawi njaha.
E aduna bi du saxuwaay. Jàppal ne aywa, soo nooyee nooyiwaat, suñu borom la neex. Doomi aadama su nooyee nooyiwaat rek, suñu borom la neex, ndax diggante nooyi ak nooyi, suñu borom mun na fa moom bakkanu doomi aadama. Kon nag aywa, nga toog rek di teg say projet, fii ak 2035, fii ak 2040, dinaa def samay société, dinaa def samay bien, dinaa def samay tool, dinaa indi ay marchandise, dinaa indi ay conteneur. Déedéet, aywa, jàppal ne bis bu jot, aywa, tey nga war a dem. Soo ko jàppee noonu rek, xamal ne coono du am.
Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde o haali aduna o, o wii: "Ma misli wa mislu dunya illa ka rakibin sara fi yawmi sayfin fastazalla tahta shajaratin sa'atan min nahar summa raha fa tarakaha." O wii, aduna way, min de mbaami kono aduna no njaggirmi aduna o, way kono ɗannotonooɗo ne yaha e yolnde, ari yi lekki ɓuuɓki, jooɗii toon, foofti seeɗa, ƴettiti kadi njooɓaari mum, yehi. O wi ko noon aduna o ko ɓuuɓri tan, fatara gooto ngonata ɗo quelques minutes, caggal ɗum kadi njaha to poɗɗa yettoyaade jaañde ma. Way kono immigré jaaɗo wuro ndaaroyde ko dañi, tôt ou tard ko gartoyoowo. Ɗum noon tôt ou tard ko yaade laakara, ko ɗum woni asli o.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la melal àddina. Mu ngi mel ni nga nekk si tànku tukki, nga yor sa waruwaay, sa gëléem walla sa oto, walla aywa ak lu muntu doon, nga ñëw si benn garab gu sedd guy, aywa nga toog as tuut, nga noppalu sa as tuut, nga daal di jàll. Mu ne àdduna noonu la mel. Walla immigré bi tukki dem wuti ji, aywa moom immigré joojee ñaan na Yàlla lu mu yàgg, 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 Mu daal di delluwaat réewam, gis ay mbokkam, gis ay njabootam.
Ɗum noon, enen fof eɗen poti heblanaade ɗanngal mo mbaɗten o, woni holɗum? Ƴeewanen ɗum njooɓaari. Njooɓaari noon ko ɓuri heen moƴƴude woni kulol Allah. Kulol Allah woni kala ko Allah yamiri mbaɗa, kala ko haɗi ngoppa. Ɗum ɗoon so tawii a heblaniima ɗum ɗanngal ngal noon woni ko gila aɗa woni e keeci bamma, ummoɗaa toon njahaa e reedu yumma, ngummoɗaa ɗoon ngaraa e yanaande ma, ngummoɗaa ɗoon ñande ummital. Ummital holto woni jaañde nde noon? Imma yaade aljanna walla yaade jahannama, ma'adallah, yo Allah rokku en yaade aljanna.
Amiin. Ne Yàlla nañu borom bi may ñu daal di tàbbi àjjana, tàbbi si yërmande borom bi tabaraka wa taala. Ne àddina de, aywa, doomi aadama bu nekk war nga jàng li nga xamante ne li lay yóbbu àllaaxira. Àllaaxira la ñu war a, aywa, góorgóorlu, la ñu war a bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag àdduna bi du dara, rombuwaay kese la.
Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde o naamnaa hol ƴoƴɗo, o wiyaani ɓurɗo heewde étage uji, ɓurɗo heewde jawɗeele, o wi: "El kayyisu man daana nafsahu wa amila lima ba'dal mawt." O wi ƴoƴɗo woni eeltuɗo fittaandu mum, haɓi e fittaandu mum, fooli fittaandu mum. Wonaa kala ko fittaandu yiɗi fof o waɗa ɗum, gollani caggal maayde. Caggal maayde ko kañum foti gollaneede.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki muus, ki am xel dëgg, mooy ki tàggat boppam, ki not bakkanam, mu daal di liggéeyal àllaaxira. Àllaaxira nag, aywa, liggéeyal ko fii sa àddina nga koy liggéeyee, àllaaxira foofooye ngay góobi jee li nga xamante ne moom nga béy fii si àddina, li nga béy si àddina, àllaaxira foo ngay, aywa, góobe jee li nga béy sa àddina.
Ɗum noon, Allah rokki en temps jaajɗo, nguurndam, eɗen nguuri, ko dañɗen heen fof ko yettude Allah. E temps mo nguurɗaa o, e ko waktu mo jaajɗo ma o, woto welsindo waktuuji ma e fijirde, waɗ ɗum e dewal Allah. Ko keɓɗaa heen fof, ñalawma fof yo wood ko tinɗaa aɗa ɓeydi e Allah. Ɗum woni waktu o no tiiɗi, waktu o fijirtaake, kala ko ɓenni artataa. So sa welsindiima waktu o, ma fatara aroy, mbiya haanino mi gollino, tawa on waktu ɓenni. Ɗum noon, ngollen e waktuuji men ɗi, mbaɗen heen dewal Allah, mbaɗen heen moƴƴereeji, mbaɗen heen, jokken heen enɗameeje. Ɗum foti wonde ko nafayta en janngo e jam, inchallahu, tawa en mbelsinaaki. Kono njooɗɗaa ñalawma ma fof alaa moƴƴere ko mbaɗta heen, ko aksu o tan mbaɗta heen. Yo Allah danndu en e ɗum ɗoon.
Ne Yàlla nañ ci Yàlla musal bu ñu sàggane temps, ndax temps lu seer la, lu si romb rek dootul ñëwaat. Kon nag as néew, mu néew ko mu bari, si lu ñu am si lu suñu dund, nañu góorgóorlu, ñu bàyyi xel borom bi tabaaraka wa taala, ñu jël suñu lépp tamit jox ko borom bi tabaaraka wa taala, ñu profitoo liggéey, ñu profitoo jaamu borom bi tabaaraka wa taala, ñu daal di góorgóorlu si jokk mbokk, góorgóorlu si def lu baax, góorgóorlu si jaamu borom bi tabaaraka wa taala. Waaye nga toog li ko dalee si bi fajar xare ba jant sow, defoo si dara lu baax, yow de perte nga fii, perte nga fële.
Ɗum noon, ciftoren ko ɓenni ko, bakkaat mo mbaɗɗen fof, ciftoren ɗum, nimsen ɗum, ngonen e tuubde. Madama eɗen nguuri, sen tuubii tan Allah jaɓantu en, sabu Allah na yaajni arsu, yurmeende makko o na yaaji. Ɗum noon, neɗɗo o woto fipto yurmeende Allah. Ko mbaawɗaa waɗde e bonannde fof, rutto e Allah, tuuba, ƴeewa hoore ma, nguddita page keso, ngona e ƴeewde min noon mami eto waɗde moƴƴere. Ko ɗum woni waaju ko nafata. So tawi a haalanaama, ƴeewa change, kono haalanaade yalta way kono no ngonirnoɗaa, hay huunde changeani e ma, ɗum ɗon de wona e malu. Yo Allah waɗ en malaaɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Imaam nee na Yàlla nañu borom bi def ñu texe àddina, texe àllaaxira. Aywa, ki texe dëgg-dëgg de, lépp loo munta def si ay ñaawteef, aywa, xamal ne soo tuubee, suñu borom moom moo amee tuub, moo amee njéggal. Aywa, suñu borom yërmandeem yaatu na, bari na, mun na jéggal ku ko soob, mun na jéggal tamit képp ku ko neex.
Kon nag nañu góorgóorlu ci jaamu borom bi, góorgóorlu ci def lu baax ak wax lu baax ak jokk mbokk. Lii moo nekkoon ab waxtaan ju am solo ji. Yàlla nañu borom bi may dégg, mu may ñu topp, mu may ñu jëfee. Assalaamu.